Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Diwane Sylla, ñu ngi lay gërëm bu baax ci li ñu nangul interview bi. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di tàmbalee suñu nuyoo fii ci bitim réew ak bitim réew, di ci jiital kilifa diine yi, toftal ci kilifa aada yi, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Di leen nuyu yéen waa Infos Rewmi, di leen jaajëfal.
D'accord. Ñu jëloon la ci émission bu yàggul dara, nga defoon waxtaan bu am solo, vraiment nit ñi rafetlu ko. Jamono ji seetlu nga Sénégal, coow li bari na, xëccoo beeg xuloo beeg moo def ak moo deful, ban xalaat nga ci am?
Waaw, maanaam loolu day dafa nekk mbir moo xamante ni xëccoo moom ñaar moo koy waral: ki bëgg mbir di ko sàkku ak ki nga xamante ni tamit am na mbir bañ koo ñàkk. Waaye loolu lépp itam, li nga xamante ni maanaam mooy jàppandal ci kenn ku ci nekk ci ñaar yooyu nga xam ne ñi ngi xëccoo, maanaam mooy kenn ku ci nekk daal la ngay def mu itteel la te ñor la. Te nag bu ci génnee loxol sëriñ si, ndax mbir mu ci mën di doon, kenn ku ci nekk la ngay xëccoo mënoo cee génne sëriñ, boo ci génnee sëriñ la du dem.
D'accord.
Waaw.
Nañ dugg tuuti wax un peu ci actualité bi. Affaire Khalifa Aliou Sall, yaakaar naa dégg nga ko, wàllum pétrole beeg nangam nangam. Loolu waral coow loolu bari, loolu ci nit la wala lan la? Nit ñoo xam daal lu ñu dugg rek coow da ciy am.
Waaw, Seydina Ababacar, maanaam dafa am yenn nit ñoo xamante ni dañoo weex dunq. Li ñuy wax weex dunq dafa am ci nit. Lépp lu ñu laal rek coow la da ciy bari. Amaa ñu jubal ca wa ilaa ñu bañ ca jubal, coow li da ciy bari. Waaw, waaye nag loolu lépp li koy waral maanaam mooy ñàkk musluwaay. Waaw, nit nag bu fekkente ne lépp loo yow yaay xam sa bopp daal, bu fekkente ne lépp loo dugg rek nit ñi ne maanaam coow, nit ñi di nekk si di ci coow, di ci coow, yow si bopp yaay bàyyi xel loolu. Bu ko defee maanaam mën a moytu lu bari bari, mën a muslu ci nit ñi nga xam ne ñu ngi lay tudd, parce que wax dañ ne jigul sax bant, waxantuma la ak doomu aadama. Waaw, man daal li ma ciy duggee daal mooy Alioune Sall daal na góorgóorlu ci boppam bu baax a baax, ndax nit ñi moom boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Waaw, ginnaaw boo defee ñu wax, boo deful ñu wax nag, yow nekkal ci li nga nekk te muslu.
Yoon wu normal.
Waaw, te muslu ci làmmiñ yi.
Ci làmmiñ.
Waaw.
D'accord. Wàllum musluwaay dafa mel ni Sénégal gi moom rëcc ci xaw na jafe tuuti, ndax am nga secret yu wér yoo xamante nit ki xëy na boo ko defalee Yàlla mën naa dogal mu mucc ci waxi nit ñi ak seen waay.
Waaw, Seydina Ababacar, laaj nga lu am solo te dinaa sawar ci tontu la bu baax a baax, ndax man bala ma gën a mën a kontaan, nit ki dafa ñëw ci man ne ma dama bëgg loo xam ne damay musal wala loo xam ne lu may mosal. Bu boobaa damay am mbégte bu baax a baax, ba yaakaar naa ne maanaam day yomb daal ñu jëflante man ak yow, ndax kenn ku ne xam na ne man diwaan Sylla gi nga xam ne fa laa bàyyi ko dëkk fa, dëkk la boo xam ne xam nañ leen ci secret, xam nañ leen ci ñaan, ca maam ya ba ci mamaat yi. Ñu juddu fekk fi loolu, donn ko ci sunu waajur Sëriñ Maxtaar Sylla diwaan. Yaakaar naa ne kenn ku ne xam na ko. Waaw, kenn ku ne ku gisul tamit dégg nga ko. Waaw, ñu xam ko ci ñaan, xam ko ci kiimaan. Waaw, kon bu fekkente ne doomam lañ, yaakaar naa lu mu gàtt gàtt rek am na loo xam ne dinañ ko donn ci moom. Waaw, ba tax na loolu nga wax noonu ci laa gën a sawar. Bu dee wàllu muslaay rek, képp koo xamante ni gémb naa la, bu la neexee maanaam nga bàkk. Waaw, képp ku ma gemb, bu ma ne la demal, kenn mënulu dara, kenn mënulu dara.
Waaw. Démb ci manifestation bi rek, xaw nañ ci gis daanaka jéye tuuti mu am.
Am waaju génne pistolet benn policier, keneen ki taxaw ci kanamam tanaa ko tiireel. Loolu ndax wóor na? Waaju ndax jàpp nga ne ki naa ko tiireel, est-ce que jàpp nga ne naan fu maam ci wàllum ñaan, est-ce que am na fu mu ko war a mën a aj ba ñeme loolu?
Waaw, bu baax a baax, ndax kooku dafa wóolu boppam. Dafa wóolu boppam, ndax nit bu fekkente ne maanaam dangaa wóolu sa bopp, man kooku góor la daal.
Góor la.
Waaw. Man ku mel noonu dama kontaan ci moom, ndax am na fit, waaye fit boo am na fu mu ko teg, du fitu kese rek. Tey jii boo xooloon maanaam jëflante na ak sëriñ, te wóolu na sëriñ ba nga xam ne jëflante na, ba nga xamante ni jëflante na ak moom, wóolu na ko wóolu goo xamante ni leer na ko ne kii jëm si ci moom ngir jëflante ak moom, bu jëflante ak moom maanaam ci ay neen rek lay mujj, li mu bëgg du am ndam ci kawam.
Mais ndax loolu lu wóor la? Ndax jamono ji léegi doy na waar de.
Bu wér a wér a wér, ndax man mii di wax ak yow tey jii, bu dee wàllum fetal moomu tey jii, maanaam defar naa ci maanaam ay gàllaaj yoo xamante ni takkal naa ko ginaar, tiim ko tiire ko ay bal, te ginaar gi dara jógul ci moom.
Ah.
Dara, waaw.
Te ba léegi yaa ngi koy defal.
Waaw, te ginaar xam nga ne moo ëpp doole, maanaam nit moo ko ëpp doole. Waaw, bal xajul, warul xaj ci ginaar. Waaw, bi ma tiiree tiiree maanaam takkal ko gàllaaj gi, tiire tiire, maanaam muy dal, may nattable naan dal na ko wala dalu ko, tekkil ko gàllaaj gi, bi ma dóoree dafa tasaaroo. Bi ma dóoree takkul gàllaaj gi, ginaar gi dafa tasaaroo. Kon gàllaaj lu am la. Waaw, lu am la.
Kon loolu moom am na solo. Am na ndomb gooy faral di defar, xëy na nañ ñëw ci côté tëjoog yooyu noonu, mais moo gën ñu jaar ci ndomb gi d'abord, parce que ndomb gi bëri na coow, gars yi ñu ngi koy wax. Ndomb gi ndomb mu doon?
Waaw, ndomb gi di moom moo jaaxale ñëpp moom. Day loo xam ne nag loolu moom toujours dama koy wax ci sama biir wax. Kenn ku ne xam na ne man doomu soxna la, dëkk diwaan Silla, ñu xam ñi ci sikkaray alxuraan. Waaw, xam ñi itam ndax alxuraan la maam ya nekkoon ak tur yàlla ba am ci ijaaba, ñu juddu ci, màgg ci. Ñoom seen alxuraan kenn ku ne xam ne moom ci la da koo barkeel, ndax wax nañ ne am na jëmm joo xam ne dafa mas a toog ci Sëñ Tuubaa wax ne waa ci la daal dafa mel ni dañoo moom alxuraan. Sëñ Tuubaa ne leen buñ ko moomu tamit gën koo barkeel. Waaw, waaye nag ci barke bi alxuraan boobu dañ ciy ñaan, di liggéey tur yàlla da ciy ñaan, waaye nag dañoo doon nit koo xam ne yemuñu rek ci li nga xam ne moom lañu fekk, dañoo gëstu. Ci biir gëstu boobu bu ma doon limal maanaam réew yi nga xam ne dem naa fa rek ci ab gëstu rek, yaatu na lool. Ñu tudd ci lu mel ni Mali, tudd ci lu mel ni Niger. Mali moom côté Tumbtu bi foofu yëpp def nañ fa te am na lu ñu fa jëlee. Waaw, bu ko defee nga xam ne ndomb googu nag dafa doon loo xam ne bokkul ci ndono li, waaye day lu wér a wér a wér loo xamante ni bañ ko gisee jaral nañu jël, ndax nit jaaxle na ba tàyyi, nar a am gàcce, ñu génne ko ci gàcce googu, te ndomb googu ci lañ ko dimbali.
Ndomb gi si lan ak lan lay dox ginnaaw génne bi ci gàcce?
Waaw, ndomb gi nag damay faral di wax ñu bari dañ koy bëgg. Buñ ma wooyee téléphone dama leen di, buñ waxtaanee rek dama leen di gàntal, ndax ñàkk confiance ci ñoom, ndax ndomba gi kum xas nekk sa ndigg, boo seetul yàlla man ngay def ay tooxi doona. Te it nag loolu dama ko ciy sàmm, maanaam bëgg xaalis lu tax may def loo xam ne ni ëllëg bu ma dajeeg sama borom dama ci am daan yàlla. Waaw, du ma gemb saay-saay, damay faral di ko wax lu baree bari. Te ndomba gi képp koo xam ne takk nga ko, maanaam homme de tenue mënul ci yow dara. Waaw, bépp projet boo xamante ni engagé nga bokk ko séq ko ay nit, kenn mënta tee nga gañe ko ci wàllu xëccoo bu mu mën doon. Wàllu jongante, Ci wàllu jongante bi, maanaam ndomba gi loolu rek moo ko tax a jóg, ndax dañ koy liggéey ci rey doon.
wàllu xëccoo.
Rey doon mooy garab boo xamante ni mbirim jinne la, day ñëw fekk garab sax mu sax ci kawam, loora lay doon, loora ci li jinne ji dëkk. Waaw, bu ñëwee sax ci kawam, ala kulli haal garab googu dafay jóge moom mu toog fa. Waaye nag dafa am façon garab ci biir garab yi tamit boo xam ne garab bu yéeme la. Ray doonam googu bu jafe la, ci laa koy liggéey, boole ko sagaru moom ak sagaru gumba, ndax kenn ku ne xam na ne gumba du wax, gumba du gis, moom itam du wax. Waaw, léegi nag bu fekkee mi ngi ci sa ndigg nag, ñooñu ki lay fexeel noonu ngay mel ci moom. Waaw, du mën a ñépp gémmiñam jëm si ci yow, te it du mën a itam xool ay bëtam ngir maanaam gis sa dara ba jëm si ci yow. Ndomb gi ci noonu lay demee.
Macha Allah.
Waaw.
D'accord. Wàllum tëju ak tijjeeku Sénégal mooy problème mu nit ñi.
Nit ñaa ngi liggéey, ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi jaamu Yàlla, waaye mënuñoo fexe ba am xaalis. Lu xew?
Jërëjëf Sidna Babacar, laaj nga ma ci laaj boo xam ne dinaa ci sawar tontu. Ndax jamono ji metti na. Tey nit ñi, li may faral di wax rek, ku bëgg dara ku ne da ngay def dara, te suuf saa yu sutaatee rek dañ koo jàll. Sëñ Abdou Khadir Mbàkke jàmbaar ja daa foofu dafa daan wax naan jàmbaar amul ku ñu dimbale mu am. Te nit ki ndimbal ci Yàlla suñu borom lay bàyyi ko, waaye Yàlla suñu borom bu lay dimbale faaw da lay jaarale ci nit. Nit kooku mais nekkul ne suñu borom day wàcc mais amee di la dimbale. Ndimbal lu ne day am fu mu koy jaaree. Bu ko defee ndimbal loolu nag faaw da ciy fekk loxol borom. Waaw, bu ko defee yow boo bëggee ku la dimbale faaw nga jóg dem ci ki nga xamante ni am nga ci moom yaakaar, nga diis ko sa bopp. Doon koo xam ne ku la doy la. Waaw, nga diis ko sa bopp, kooku itam seet ci Yàlla, xool li nga xamante ni moom la ko Yàlla dénk. Te xam ne xam-xam bu la ko suñu borom di jox, joxulu ko ngir nga denc ko, daf la ko jox rek ngir nga dimbale ci doomu aadama yi, dimbali ko ci. Waaw, pour nga dimbale ci doomu aadama yi nag, képp koo xam ne ñëw na ci yow, diis la aajoom, maanaam comme li nga wax muy nit koo xam ne dafa ubbu. Loolu moom bokk na ci li nga xamante ni gën nañ cee sawar. Ndax lañ lay defal ba nga tijjeeku moom, ndax tëju moom li koy def dafa bari. Rab dina tëj nit ki. Biddiw bu tuxu dina tax nit ki tëju. Waaw, liggéey tamit dina tëj nit ki, ndax gis na liggéey nit ki ba duutu amati dara. Waaw, bokk na ci yi nga xamante ni daal day tëj nit ñi, yooyu noonu ci la bokk. Boo ko defee nag nit ki bu ñëwee ñun pour ñu xam ne yow maanaam da nga tëju, faaw ñu defal la listixaar ba noppi. Bu ko defee suñ defee listixaar bi, dinañ xam yow rab daf laa jàpp wala nit moo la liggéey. Dinañ xam ban maanaam mbir la moo tax sa wërsëg néew, moo tax sa wërsëg tëju. Bu ko defee nag loolu moom am nañ ay jumtuwaay yoo xam ne bu ñu la ko defaree incha allah rabbil alamin da nga sant Yàlla suñu borom bu baax a baax.
Comme wàllu, waaw, su ma déggee bu baax, wàllum seet, listixaar, da nga ciy yëngu bu baax.
Waaw, bu baax a baax, ndax man toujours damay faral di ko wax, du ma dugg ci menn mbir te seetlu ko. Ndax mbir muy mën di doon, ñun ay docteur lañ rek comme docteur yi. Maanaam docteur boo demee ci moom ndax dina la jox benn comprimé wa ilaa mu defal la benn kii te consulté wu la ba noppi. Waaw, noonu la demee nag. Man képp koo xam ne ñëw nga ci man, dinaa consulter xool ba xam lan mooy sa jàngoro, dinaa xool ba xam rab moo la jàpp wala pexem doomu aadama la wala pexem jinne la. Yooyu yëpp lu mu ci mën di doon nag, bu ko defee am naa jumtuwaay yoo xamante ni moom lay saafara loola. Bu ko defee nag ñu waxtaan ci loola, buñ ca déggoo incha allah rabbil alamin sa xol dana sedd.
D'accord. Waaw. D'accord. Bu Yàlla dogalee nit ki am jafe-jafe di liggéey te du am, fu mu toll di feebar, lu mu yaakaar mu tas, nga ñëw xool ko ba xam ne rab moo ko jàpp, ndax rab da nga ciy yëngu bu baax a baax?
Bu baax a baax, ku ma xam xam ne ku xam Diwane Sylla xam ne ñun dañuy yëngu ci rab bu baax a baax a baax. Sama waajur, man mii di wax ak yow, lim faj ci ay dof kenn xamul nu mu toll. Sama maam mi nga xam ne moo jur sama baay di Sëriñ Mapaté Sylla Diwane, doonoon seex boo xamante ni bokk na ci ñi toppoon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ko seexal boole ko borom Daaru Muxti. Sëñ sama maam moomu mas naa def kéemtaan goo xamante ni ab dof moo ko waraloon. Kéemtaan googu bi mu koy def, benn dof boo xamante ni dañ koo indi fekk mu tëju. Dof boobu mën na ma, du ma jaar ci turam, mënoon naa ko tudd waaye du ma jaar ci turam, moo ko tuddoon ñu bari xam ko. Dofu ceddo la boo xam dañ koo fonkoon lool, mu daan jëfandikoo li ñuy wax pon di tux. Bi mu ñëwee nag di tux ci néeg bi ñu ko dugaloon pour avant muy gis sëñ bi, boobu fekk sëñ bi tëju na, mu taal néeg bi. Bi mu taalee néeg bi nag, jamono jooju kenn ku ne xam ne ndox jafe na, ndax nit ñi dañuy fanaan ci teen yi ngir wut ndox mu ñu mën a jëfandikoo sax mu jafe leen. Bi ñu defee noonu nag, mu taal mbaar mi, nit ñi waa dëkk bi ñëpp daw jëm si ci kii bi di yuuxu. Bëgg nañ ko sauver, mënuñu ko sauver. Moom tamit safara bi ak seegul ci moom, mais dañ koo yeew ci biir mbaar mi. Mi ngi yuuxu naan dinaa dee. Sëriñ Mapaté dafa daw dugg ci biir mbaar mi, tëdd ci kawam. Ñëpp kenn waxatul woy dof bi, woy sëñ bi la ñuy wax. Mbaar mi tàkk di tàkk di tàkk di tàkk, mi ngi sol lu yëre yu weex tàll comme yi ma sol, tukki dara. Bi mbaar mi tàkkee ba galal yi damm ba rës, sëñ bi jóg yëlbu. Bi mu jógee yëlbu dafa xëtu dof bi, ki ñuy wax dof bi, ne ko waa ji xaw ma feeñal kat, waa ji diw xaw ma feeñal kat. Dof bi ci boppam moo nettali ci aw làmmiñam ne bi ma sëriñ bi dóoree dafa mel ni lu mel ni am tan moo naawee ci sama bopp bi.
Naan seen sëriñ bi de du nit, fu mu dugg jële woon galaas gi ma dugal, gi ma dugaloon, fan la ko jëlee woon. Waaw, foofu it dañ fiy jàngatee lu baree bari ci mbirum Sëriñ Tuubaa wala ci mbirum suñu borom. Waaw. Sëriñ Ma Paate moom nag moo jur sama waajur. Sama waajur ñi nga xamante ni dañoo tàqale kook seen xel, mu daal leen faj. Boobu xaw ma luy faj bi may gën a nekk tout tànk. Daanañ def ay mbir bu sëñ bi génnee dem. Waaye kenn ku ne mën naa wax ak ñoom, duñ dégg liñ wax. Waaye man sama jëmmi bopp man la gën a jaaxal. Ndax man takkuma dara, taxawuma dara booba. Waaye bu ma ñëwee, bu ma waxee ak ñoom rek, dañ may ragal mel ni lu gis gaynde. Lu ma leen wax dinañ ko def.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo dof.
Ñoom ñi nga xamante ñoo wéradi. Waaw. Kon loolu nag moo tax ma xam ne ndono lu foor la daal.
Dëgg nekkul du ay caaxaan.
Waaw.
Du ay caaxaan. Wàllum nopp du xëy na temps bi moo ñuy xaw a xoj sax. Waaye mënuñoo jóg toog ak yow ba jóg te waxuñu wàllum nopp. Mu doon loo xamante ni di nga ci yëngu bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey kan ak kan lañu mën a nopp? Maanaam est-ce que tey nit buy liggéey ak nit, wala nga am soxna suy bëgg, wala waa yooyu bëgg, ndax nopp ba muy dox say waaw di ci wéy, ndax mën naa ne?
Waaw, Sidna Ababacar, nopp da ngay gis ñu bari naan nopp baaxul. Waaye benn xam-xam bonul, dëddale sax baax na. Ndax des fois nga gis koo xamante ni soxnaam la yor. Ab saay-saay ñëw topp ko, di caaxaan ak moom, bëgg koo nangu ci moom. Est-ce que tey jii boo demee ci sëriñ, sëriñ bi dimbale la taxale ko moom, xam-xam booba ndax baax na wala baaxul? Kooku ndax defaloo ci Yàlla? Waaw, ndax itam bu fekkente ne dangaa gis soxna soo xam ne dangaa war a ànd, mën a ànd ak moom, ngeen jaamu Yàlla, am njabootu lislaam, yokk xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna soosu ngeen dem tuuti, maanaam seytaane ñëw jaax-jaaxee xolam, mu taxaw temm di la indil ay fitna, bëgg a tàqalikoo ak yow. Ndax itam nga dem ci ab sëriñ mu noobal la ko, ngeen nekkaat ci jàmm ak salaam, am ay njaboot, ba njaboot googu màgg, def lu rëy ci lislaam bi. Ndax bu boobaa loola sëriñ boobee, maanaam loola noonu mu defoon, ndax du ci am ngërëmul Yàlla suñu borom? Waaw. Moo tax noob ñun dañ koy liggéey. Dañ koy liggéey bu baax a baax. Te it yaakaar naa ne am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi seetaan, yaakaar naa ne xam nañ ci dara. Waaw. Bokk na ci li nga xamante ni moom gën nañ cee sawar te am ci xam-xam lool nag.
Mais est-ce que nekkul looy def xëy na ba nit ñi ànd, bu yàggee nopp gi dañ, ndax loolu duy faral di am?
Waaw, dañ ne Wolof Njaay day wax ne ab ñag, saa yoo ko ñagee, maanaam da nga koy dàbbali. Yaa ngi dégg? Parce que nit day toll benn instant, boo ko defee dara tey fi mu toll, mën naa laal loo xamante ni dana dindi loola. Waaw, ndax xam-xam moom dafa yaatu. Tey jii nit ki nga def dara tey jii, maanaam mu jàpp ko, mën naa toog semaine yëg ko ci boppam, dem ci sëriñ, maanaam sëriñ boobu defal ko ay ñaan, loola deñ. Waaw, moo tax ki nga xamante ni maanaam yaa ngi koy nopp, boo ko noobee tey jii ba mu jàpp, kooku dina yëg na jàpp na. Waaw, waaye itam bu demee ba benn jëmm jamono la doon gën, maanaam mu dolli, mu dàbbali. Waaw, loolu mooy tax maanaam saa su ne rek mu ñuy gis boppam.
D'accord, sëñ Diwane Sylla, ñu ngi lay gërëm bu baax ci waxtaan bi, vraiment leer na bu baax. Xëy na li ñu bëggoon kaa jeexal, li nga xam ne moo di cat, muy loo xam ne nit ñi dañ koy muslu, mais ñu baree bari xamuñu lan mooy cat. Des fois dañ naan dañ maa liggéey fekk cat la wala naan. Est-ce que mën nga leeral cat mooy lan ak naka lan nga ci may nit ñi loo xam ne xëy na mën nañ cee jàpp?
Waaw, Sidna Ababacar, laaj nga laaj bu am solo. Cat bu doon lu doy waar, mooy daanaka li nga ubbee woon rek. Dafa doon lu doy waar. Nit si sax dana catu boppam. Cat nag li ko waral maanaam mooy dafa am cat lu gën a bon. Ndax dafa am ñett ñoo xam ne ñi ngi ci biir nit ñi, muy njogteef ak waxteef ak gisteef. Maanaam gisteef mooy ki nga xamante ni lu mu xool ci bëtam rek day yàqu. Bu ko xoolee képp am xool mu koy xool rek day yàqu. Ki nga xamante ni tamit lu mu tudd ci aw làmmiñam mu yàqu. Am koo xamante ni nag làmmiñ wa ak bët ba yépp la boole, boole ko beneen xam-xam muy njogteef.
Moom la ñuy wax
muy seytaane, moom la ñuy wax dëmm. Léegi ñett ñooñu, ñett la ñoo xamante ni dañoo àndoon.
Wax nañ ne ci jamono yu yàgg yaa yàgg, ci ay siècle, di dem ba gis benn déegu deret. Biñ ko gisee, ñu mar lool. Biñ maree, ñu ne leen bu leen ci naan, ñu tere leen ñëpp ñu naan ci. Kenn ki daal di tànq bay naan, bi mu guuxee dem ba mu yàgg mu yàbbiwaat ko. Keneen ki ci des moom daal di ciy sëlmu, xemmem na ndox waaye da cee sëlmu rek bàyyi. Keneen ki ci des nag da cee naan ba màndi. Ki ci naanoon ba màndi ci ñetti ñooñu àndoon daf doon wax ki ci des naan ko maa ngi gis li ci sa biir bi. Kooku mooy ki nga xamante ni moom la ñuy wax njëgteef dëm mu Yàlla baal ci tur bi. Ka nga xam ne moo ci gàllankoor woon mooy borom làmmiñ bu bon bi nga xam ne lu mu tudd mu yàqu. Ki ko xooloon nag mooy borom bët bu aay. Waaw, moo tax ñiy muslu ci làmmiñ bu aay ak bët bu aay ak ku xam loo xamul. Waaw.
Kon daal.
Cat, waaw, moo tax cat doon lu doy waar. Cat nag moom yomb naa mucc, yomb du mucc, waaye li ma la wax rek mi ngi mel ni dég boo xam ne daf laa jam. Bu la jamee, bu yàggee, boo ko dindiwu day dem ba day def ab yanaat. Yanaat nag xëy na mag ñi dinañ ko xam. Boo ko daggee ba nga koy dagg ba mu jeex, waaye boo ko bàyyee rek lu toll ay weer rek day sëxaat ba mel ni mosoo koo dagg. Cat noonu la mel. Bu la xasee ba jàpp la, bu fekkee ne sangu nga ko day deñ. Waaye bu fekkee continué woo di ko sangu, maanaam day dem ba dikkaat. Waaw, boo sangoo nag ci sens cat bu fekkee moo la di ubboon nga sangu cat, mën ngaa ubbi ko waat ci sens.
Dama am ay xarit yoo xam ne dañoo nekk bitim réew. Waaye këyit da leen a ticc. Koo ci wax rek mu ne catama jàpp, catama jàpp. Ndax loolu day faral di am wala ñoom ñoo mënta ami këyit rek?
Waaw, lu mën a nekk la. Cat moom dama ko miimal dara, amul lu mu mënul. Waaw, wali yu yaag xut bi yaag ñëpp a ci yem, kenn mënta mucc, ku muslu ñëpp ay muslu ci cat, ndax ñëpp la cat mën a yàqal. Waaw, loolu ñu wax tamit dëgg la. Waaye bu fekkante ne tey day dem nañ sàkku ay ñaan, mën nañoo xam lu mu doon.
Ay këyit mën nañ kaa sàkkul ay ñaan.
Waaw, ndax boo xooloo maanaam lan moo gàllankoor say mbir. Mbir mi nga xam ne say moroom yàgg say moroom yéen a yem, yéen a ci bokk yem. Maanaam amul di ko di ci kii fii, di ko may kii, di bàyyi kii. Nga ñëw ànd ak say moroom ñëpp ñëw ci bërëb, sa moroom yi nga àndaloon ñëpp am ko, yow nga topp ko ba sonn mënoo ko am, loolu am na lu ko war a si na.
Am na problème.
Waaw, kon bu ko defee yow da ngay jóg ci sa bopp, dem ci sëriñ mu xoolal la. Bu la xoolalee, maanaam bu boobaa da nga xam sa bopp lan mooy sa jàngoro. Bu la cat jàppee nga sangutu cat, bu la liggéey jàppee maanaam nga jóg ci sa bopp.
Waaye ak lu mu ci mënti doon daal.
Waaw.
Ñaan moom mën naa tax nga jot say kayit.
Ñaan mën na lépp. Ñaan mooy ngànnaayu jullit, duwaa silaahul mu'miniin. Ñaan dama koy faral di wax ci samay wax lu bari, ñaan mooy li nga xam ne moo yor réew mi, moo yor àdduna bi. Waaw, ñaan Yàlla suñu borom dafa wax ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Waaw, Yàlla dafa bëgg ku koy ñaan. Ñaan gi itam bu lay may da koy jaarale ci nit, mu jaarale ko ci yow. Da nga ko ñaan, mu jaarale ko ci nit, nit jaarale ko ci yow. Nit dana la ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom may la. Waaw, moo tax ñaan mënta ñàkk Sidina Ababacar. Waaw, moo yor réew mi. Waaw.
Sëñ Diwane Sylla, ñu ngi lay jaajëf bu baax. Jamono ji moom xam naa ne yéen ñaankat yi am ngeen liggéey, ndax élection yi yu kii mi ngi ñëw. Dégg nga waxum pétrole bi fa laa ubbee woon sànq. Réew mi daal soxla na ñaan. Tey looy jox mbokk yi ñi mën cee jàpp?
Waaw, maanaam li nga xamante ni moom lay jox mbokk yi ñu mën cee jàpp, dinaa may benn garab pour ku bëgg a mucc si cat. Maanaam nga jënd ay nen. Boo jëndee juróom-ñaari nen, nga def ko ci ndox, fanaanal ko. Ba setee nga sangoo ndox ma. Bu ko defee maanaam nen yi nga saraxe.
Nen yi nga saraxe.
Waaw, ci jamono yooyu suñu borom dina la musal ci cat.
Waaw, jaajëf, ñu ngi lay
ci kàttanu Yàlla. Ñoo ngi leen di jaajëfal, yéen waa Info Rewmi, ci leeral gi nga xam ne yéen a ngi koy tasaare xam-xam ngir mbindee fi man cee jot, man cee jëfandiku. Loolu liggéey bu am solo la. Waaw, xëy na nag jotaay bi xam na xat boo xam ne li ñu bëgg a développé lépp ci li nga xam ne moom la Yàlla xamal mu nekk ci suñu bopp, mënuñu koo développé. Waaye nag xam naa beneen yoon rek incha allah buñ toogee rek dinañ gën a mën a leeral lu bare bare bare.
D'accord, boo ñu mënee baaxee numéro boo xam ne xëy na ku waxtaan wi leerul di nga mën a woote.
Waaw.
Wala ku soxla leneen leen di nga mën a woote laaj ko directement.
Waaw, sama numéro 77 254 18 13 mooy numéro téléphone bi. Képp koo xam ne teewoo ko rek, bu ñu déggantee incha Allah dinañ la ci laabiré. Jamono ji nag dafa xaw a yàqu, ndax man bari na ñu bari ñu ngi may woo bitim réew. Waaw, ñu bari bari ñu ngi may woo bitim réew. Waaw, ba ma wooyee, liñ may wax di ma ko jàmbat, maanaam mooy dama am sëriñ boo xam ne dañoo jëflante, mu lekk sama xaalis, maa ngi koy woo mun ma koo jot. Waaw, wa ilaa mu ne di ma wax wax yoo xam ne daal maanaam mu mel ni sëriñ si ñëpp ay naxaatekat lañ. Waaye damay faral di ko wax ne nañ fa ndox daan taa démb, saa yoo fa demee fekk fa tepp tepp. Waaw, xam nga jékki-jékki rek gis sëriñ boo xam ne maanaam yow xamoo ko, xamaanoo ko, joxul benn adresse bu leer, présenté wul benn présentation bu leer. Maanaam nekk ci média, xam nga wax si Mourtala mi mën naa am xam-xam boo xamante ni mën naa jariñ àdduna bépp. Te Yàlla suñu borom dénk ko maanaam kàllaam ak maanaam communication. Man loolu mooy li ma dal sax man. Bokk naa ci ñi mu dal. Waaw, bu dee xam-xam ñëwuma ci kenn. Waaye wax moom bari na ñu ma ci ñee. Ndax dama mënewul wax. Waaw, waaye nit ñi nañ xam ne ndox fa mu daan taa ba léegi maanaam soo ko demee fekk fa tepp tepp yi. Nañ ko xam bu baax a baax.
Nit ñëpp yamuñu.
Waaw, doomi soxna yi. Sama mbokk doomi soxna yi, maa ngi leen di dénk nañ góorgóorlu ci li nga xamante ni suñu maam yi dañ ko bàyyi woon muy ñaan. Ndax léegi dem na ba ay nduxum dugg ci ba fi mu toll nii nit ñi ñi ngi dingat ñaan, defe ne ñaan moom du lu kenn xam daal. Xajamal nañ ko daal, te loolu suñu yëf la. Dañ ko war a jël ñun doomi soxna yi téye ko ci suñu loxo. Ndax moom la ñu am. Waaw, lu juddoo ci taaw ci tàgg, lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali bokkam. Kon doomu soxna juddu fekk say maam yépp nekk ci alxuraan, di ñaan, di dimbali nit ñi ci alxuraan. Wax dëgg Yàlla, yow ci sa bopp, kenn ku ne xam ne war ñaan war na la. Waaw, te it war ngaa mën a ñaan. Boo ñaanee war ngaa ñaan, boo ñaanul war ngaa ñaan. Waaw, waaye nag nañuy góorgóorlu ci tur Yàlla yi, secret yi, di ko liggéey liggéey boo xamante ni di ko sellal, ba nit ñi nga xam ne ñi ngi am yaakaar yi ñëw di ko sàkku, bu seen yaakaar bañ a tas, liñ bëgg rek ca sansa rek ñu mën koo saafara ci kàttan Yàlla.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.